Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad, bokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Jël nañ ci saxaaba bu ñuy wax Sakal ibn Xumayd al Absi radiyallahu anhu, mu ne ñëwoon naa ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ne ko: yaa rasulallah, xamal ma loo xam ne dinaa ci mën a muslu. Nee na mu téye ci sama loxo ne ma: na nga wax ne: allahuma inni a'uuzu bika min sharri sam'i wa min sharri basari wa min sharri lisaani wa min sharri qalbi wa min sharri maniyi. Na nga muslu Yàlla ci sa ayu dégg li ngay dégg. Na nga muslu suñu boroom itam mu musal la ci ayu li ngay gis, musal la ci ayu li ngay wax, musal la ci ayu li ngay fas ci sab xol, musal la ci ayu fi ngay wute bànneex muy sa pëy. Kii sara xadis bi ne saxaaba yi radiyallahu anhum ñoom dañ daan ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, xéer lool ci mu xamal leen lu leen di jariñ ci àdduna ak lu leen di jariñ ci àllaaxira. Ci hadiis bi saxaaba bi day wax ne ñëw na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: xamal ma loo xam ne dama ciy muslu, ñaan goo xam ne dama ciy ñaan suñu boroom mu musal ma, di ci wéeru ci suñu boroom, di ci làqu ci moom, mu sàmm ma, musal ma ci ayu àdduna ak ayu àllaaxira, ay woo xam ne day jaare ci lu may dégg, wala muy jaare ci lu may gis, wala muy jaare ci lu may wax, wala muy jaare ci lu may gëm di ko fas ci sama xol, wala muy jaar ci loo xam ne dama cay doon wut bànneex. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam téye ci loxoom ngir wan ko yittewoo gu mu yittewoo li mu laaj ak yittewoo gu mu ko yittewoo moom, ne ko: na nga ñaan suñu boroom ñaan gi, mooy ñaan ko mu musal la ci ayu dégg-dégg li ngay dégg lu ca ne ci ay, Yàlla musal la ci. Maanaam sa dégg nga bañ cee mooy suñu boroom tabaraka wa taala, di ci déglu ay jëw, di ci yëddu, di ci déglu lu xaraam. Loolu nga ñaan suñu boroom mu musal la ci loolu. Na nga muslu ci sa ayu gis, sab gis. Na nga musal ñaan suñu boroom mu musal la ci nga bañ a boyal sab gis rek di xool loo xam ne suñu boroom dafa digle woon ku ci damm sab gis. Waaye na nga muslu itam suñu boroom mu musal la ci ayu làmmiñ, ba doo ci wax wax joo xam ne lu lay jural bakkaar lay doon, doo ci wax wax joo xam ne du nekk tudd Yàlla, wala mu nekk lu Yàlla daganal ci ay wax lu la mën a amal njariñ. Na nga muslu ñaan suñu boroom mu musal la ci ayu sab xol, ba doo ci fas pas-pas boo xam ne bu baaxut la, doo ci ëmbal kenn ak coxar, doo ci ëmbal kenn ak kiñaan, doo ci ëmb itam bëgg ay moy Yàlla, bëgg itam ñay moy Yàlla. Suñu boroom musal la ci sab xol ba lool du ca nekk. Waaye na nga ko ñaan itam mu musal la ci sa ayu pay, maanaam fi ngay faje sa bànneex ba doo ko faje ci fu daganul, ci lu xaraam. Juróomi mbir yi nga xam ne jagleel na ko, tudd ko ci cëri doomu aadama mu war cee muslu, moom mooy cosaanu wépp ay wu doomu aadama di tàbbi rek ci yooyu lay jaare. Moo tax suñu borom tabaaraka wa taala ci alquran tegtal na doomu aadama, jubale ko ci loo xam ne bu ci jaaree dana mucc ci ay woo xam ne waroon na koo bàyyi ko ci cër yooyu. Bu dee ab dégg la, suñu boroom nee na wàcce naa ci téere bi ne bu ngeen déggee foo xam ne dañ fay yëjji, dañ fay doyadal aaya Yàlla, Wala ñu fay doye dal sunna yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di fa doye dal diine, ngeen di ko dégg ci ay wax, muy nit ñi wax lu leen neex, loo xam ne dara amu ca tegtal, dañuy bëgg rek lu neex nit ñi. Nee na jotaay boobu bu leen fa toog, bu dee lu ngeen doon déglu la na ngeen ko fay, na ngeen ko arrêté. Nee na ba muy jàll ci jeneen wax joo xam ne bokkul ak lañ doon wax. Ndax nee na kat su ngeen toogee ci jotaay boo xam ne ña nga fee wax loo xam ne luy saboté diina la, luy doye dal diina la, donte waxoo waaye yaa ngay déglu, wala mu doon jumtukaay bu koy génne nga di ko seetaan, nee na na nga yëg ne kat melokaanu naaféq mi ngi ci yow. Ña koy def moom mën naa am sax ñu weddi Yàlla lañu, te nag suñu boroom ëllëg naaféq yi ak ñi weddi Yàlla ñépp lay boole ci biir jahannama. Inna Allaha jaami'ul munafiqin wal kafirin fi jahannama jamia. Suñu boroom dellu wax ne su ngeen déggee waxi neen, muy jëpp wax joo xam ne rek amul njariñ, wax joo xam ne amul benn cëslaay, rawatina ci diine. Diine moom lu ci waay di wax kenn amu ci sa waxi bopp, lu ci waay di wax ci alquran lay jóge, ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la war a jóge. Loo ci wax te mënoo koo layal foofu rek, wax jooju laxwu lay doon, neen lay doon. Mais da bu ngeen déggee wax ju mel noonu nag, na ngeen ko dummóoyu, bu leen ca werante, na ngeen leen wax ne nun day li nu jëf nun lañ koy fay, yéen it li ngeen jëf yéen lañ koy fay. Nun daal jàmm lañ leen ëmbal, te nag sàkku wuñoo jotee koo xam ne ku réer la, koo xam ne ku topp bànnee xam la, bëgguñoo seq ak moom ay coow ak i xuloo. Te itam ngeen xam ne nun ñi ngeen di waxal wax joo xam ne diine ngeen koy tudde te amul wenn lay, di ca juyoog nun, nun de du ngeen dégg ci nun lu dul lu baax. Te itam du ñu waxee ak yéen lu mel ne ni ngeen di waxee yéen. Yéen de bu ngeen nangulee seen bopp di wax wax joo xam ne wax ju suufe la, nun de dañuy jéem a sori suñu bopp wax ju mel noonu. Du ñu dugg ci lu ñu xamut, du ñu wax ci diine lu ñu amalul dalil. Lu mel noonu ngeen di tontu koo xam ne ma nga bëgg a wax ak yéen ci diine loo xam ne ci bànnee xam rek la koy teg. Bu dee wàllu ab gis, suñ boroom ne waxal ñi gëm Yàlla ñu góor, ci beneen aaya ba ñu gëm Yàlla ñu jigéen, ñoom ñépp nañuy damm seenu gis. Bu seen bët tegee ca loo xam ne lu xaraam la, bu ca seen bët del siwaat, te nañuy sàmm seen pëy, nañuy sàmm seen bopp. Lool kat moo gën a sell ci yéen. Te ngeen xam ne nag suñu boroom mboolem lu ngeen di def rek moom xam na ko. Gis boobu kon suñu boroom dafa digle ñu di ko sajj, di damm ab gis. Dëgg la nag, am na yoo xam ne dagan nañu xool ko yenn tolluwaay yi, lu mel ne kiy seede ak ki nga xam ne day liggéey, masalan docteur biy faj, mën naa am mu xool loo xam ne bu dul woon ak paj ma du sañ a gis loola. Ki nga xam ne itam day labat soxna, mën naa am mu gis ca moom loo xam ne bu dul woon labat ga duñ ko may mu gis loola. Suñu boroom nag xamal leen ne mboolem lu ngeen di jëf na ngeen ci bàyyi xel ne suñu boroom mi ngi leen di fuglu. Wa kaana allahu alaykum raqiba. Bu dee làmmiñ moom itam suñu boroom digle ne niñ ko war a jëfandikoo. Nee na yéen ñi gëm Yàlla, ragal leen Yàlla te ngeen di wax wax ju jub. Wax ju jub mooy wax joo xam ne ju dëppook dëgg la. Jàng wala tudd Yàlla, digle lu baax, tere ab safaan, sàkku xam-xam, laa biire sa mbokkum jullit, xër ci lépp loo xam ne rek luy jariñ la. Te lépp looy wax ci masalay diine itam nga góor-góorlu ca ba mu doon loo xam ne lu wér la ca fa sa xam-xam toll. Bu ca sa xam-xam yëggul nga laaj ne ko xam. Soobu yoon woo xam ne itam moo lay eggale ci looy wax lu nekk, rawatina ci diine, nga xam la cay dëgg. Bokk na ci wax ju jub jooju suñu boroom digg la ne dee leen ko wax, mooy wax ju nooy ju lewet ci boo dee wax ak nit ñi. Wax joo xam ne day ëmb ak laaye biir, waaye wax joo xam ne day ëmb ak joxañ ci lépp loo xam ne lu baax la nga di ko wan doomu aadama yi bu fekkee loo xam la. Bu dee ab xol la, suñu boroom moom itam wax na noo koy sàmme sab xol. Nee na sab xol bu ci dugal looy gëm wala looy fas loo xam ne amoo ca xam-xam bu leer, bu la ca toppandoo yóbbaale, bu la ci dégg naa yóbbaale.
Bu la ci lii laa fekkoon samay baay ak samay maam nekk ci, déedéet, ñooñu àdduna ngeen daje woon, waaye du ngeen bokk bàmmeel. Moo tax borom bi ne wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'aada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Bul topp, bul gëm, bul fas loo xam ne amoo ci xam-xam bu leer. Loola waay di wax te mënu la caa jox ay firnde yu leer, loola lu mu doon doon dëgg, yow loola engagé gu la, ndax amagoo aw lay woo ko mën a toppee. Ndax boo ko toppee te amoo ci benn firnde, moom nga topp, moom mi koy wax, waaye toppatoo dëgg ga. Bis bu ne la ma la waxoon kat damaa juumoon waaye génn naa ca, yow itam boo tudd da nga cey génn, ndax doyloo ko rek moo taxoon nga dugg ca. Kon loo doyloo doyloo nit la mu lay wax ci diine, na am dalil, na am firnde bu leer. Borom bi kon tudd na fii ne dégg bi nga yor ak gis bi nga yor ak xol bi nga yor, yooyu yëpp danañ la laaj noo ko jariñoo woon bu ëllëgee yowmal xiyaam. Kon suñu borom day wax ne bul topp loo xam ne amoo ci xam-xam, na ngay wóorliku lépp loo xam ne yaa ngi koy wax wala nga di ko def wala nga dégg ko, na nga koy wóorliku. Jaadu na ci bépp jaam mu xam ne kat ëllëg lépp lu mu wax wala lu mu jëf ak lu mu doon jëfandikoo ay cëram, danañ ko ko laaj bu ëllëgee ci kanamu boroomam. Kon nag kenn ku ne war ngaa waajal sa tontu. Borom bi ne yowmal xiyaam kenn ku ne dana la laaj maasa ajabtumul mursalin, lu ngeen tontu woon yonent yi, yonent yi ma yebaloon ci yéen, lan ngeen leen tontu woon? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom jottali li muy jot lépp ba ne seedal leen ne jottali naa. Kon alxuraan ji ngay romb, yaa xam xam nga ko wala xamoo ko, li ci nekk lépp danañ la laaj loo ci tontu yow, loo ci tontu dañ la ko laaj. Loolu nag kon kenn ku ne war ngaa waajal sa tontu. Xol boobu waroo ko jëfandikoo ci lu dul di ca fas lu dul loo xam ne ak jaamu Yàlla la, sellal diina la, fekk ci sa xol lépp loo xam ne lu suñu borom tabaraka wa taala bëggul la. Gannaaw xol nag lu ciy dugg cib nopp lay jaare wala cib gis, moo tax nga war a aar sa dégg, war a aar sa gis, ndax xol lu ciy dugg rek foofu lay jaare. Benn nga ne dama koo dégg wala nga ne dama ko gis, daal di koy fas wala daal di koy gëm. Ba ca des mooy payum doomu aadama, muy fi muy wute bànneex. Borom bi nee na na ngeen ko sàmm, wala siina hum li furujihim xaafizun. Suñu borom am na lu mu leen ca daganal, mooy dencante. Dencante bu dee góor soxnaam dagan na ko, bu dee jigéen itam boroom këram dagan na ko. Waaye lu génn loola nag, suñu borom nee na fa man ibtaxa waraa zalik, ku wut bànneex ci lu génn soxna wala boroom kër, fa ulaayka humul aadoon. Nee na ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo dëng, ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo wàcc yoon. Bokk na ci lii gën a matal nag nit ki sàmm boppam ci wet googu, mu sori lépp loo xam ne lu koy dugal ci lu xaram la, moo xam ab xool la, moo xam ab jonjoo la, moo xam ab jaxasoo la, lu mu mën a doon lu ko mën a xëcc ba dugal ko ci lu xaram rek, mu teel a sori loola. Moo tax gis nga borom bi bi muy tere njaaloo daf ne wala taqrabu zina, néewul bu leen njaaloo, waaye daf ne bu leen ko jege, bu leen ko jege, bu leen def lépp loo xam ne lu ca mën a yóbboo la. Mbokki jullit yi, war na ci bépp jullit mu sàmm ay cëram, ndax kat cër yi suñu borom tabaraka wa taala dañu koo defal. Defal la tawféexu nga mën a dégg, am na ñum xañu dégg. Defal la tawféexu ngay gis, am na ñum xañ ak gis. Defal la tawféexu nga mën a wax, am na ñu mu xañ mën a wax. Defal la tawféexu nga am xel muy ràññee, am na ñu ñàkkum xel nga xam ne niteetuñu, xàmmeetuñu lu baax ak safaan ba. Yooyu yëpp Yàlla defal la ko yow. Kon nag war nga koo jariñoo ca na mu gën a mate. Borom bi kat ba muy wax ña muy dëkkal jahannama daf ne wala qad zara'na li jahannama kasiran min al jinn wal ins, ndax lan lahum qulubun la yafqahuuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruuna biha wa lahum azanun la yasma'uuna biha ulaika kal an'aami bal hum adal ulaika humul gaafiluun. Nee na ñu bari seen wàccuwaay ëllëg jahannama lay doon ci nit ñi ak jinne yi. Lu ko waral mooy xol bi mu leen joxoon ak xel mi dañ koo jëfandikoowul ba xàmmee luy dëgg. Lu ñu fekk rek wala lu ñu dégg nit ñi wax ko wala mu neex ci ñoom rek ñu topp loolu. Seeni bët itam duñ ci xool ba ràññee luy dëgg ak lu dul dëgg. Seeni nopp itam noonu, seeni bët itam noonu. Moo tax mu ne ñooñu day ñoo bàyyi may ñooyam wala sax bàyyi may ñoo leen tane, ndax ñoom dañoo amul loolu. Kon cër yépp lañu war a sàmm.
Waaye yii ñu tudd fii, muy dégg bi ak gis bi ak làmmiñ bi ak xol bi ak pëy bi, yooyu ñooy cosaanu, ñooy ballukaayu yépp yoo xam ne ay mooy Yàlla la, yépp foofu lay jaar. Ñu ngi ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mu musal nu ci sunu ayu bopp ak suñu ñaawtee fi jëf. Wa salli allahuma wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
حبك سيدي في قلبه، يا من له كل الخلائق أذعنت وتفطرت كبد المحب لحب.